De.
Mais fan nga nekkoon ba heure bi?
Man de fajar laa xëy dem Tiwaawan. Pour man Tiwaawan la.
Yow depuis ce matin ñi ngi la convoqué, taxaw fi naan ma Tiwaawan. Ana note bi ñu la joxoon, xanaa liiroo ko?
Ay bu na maa jàngal. Luy loolu? Man daal benn juge ma fekk ma toog foofu, mu liir ko ne ma lii du waa Tiwaawan, ngaay ngay wuy jee.
Yow maison de la justice bi ci digg dëkk bii nga xamante ni kenn jéggaaneetul dem fenn, nga naan ma ay Tiwaawan. Ah soxna si, yow mii kii nga de, négligé nga de depuis ce matin ba tey.
Adja, kon maison de justice dafa am fii ci Ngaye?
Waaw sëñ bi, yëgoo ko woon?
Déedéet.
Yëgu leen ko woon sax laay wax. Parce que ak yow ni nga taxawee nii, yaakaar naa ni yëgoo maison de la justice bi. Gannaaw ndimbalul commune bi, dañoo dimbalee maison de la justice fii ci digg dëkk bi, boo xamante ni nii bépp problème justice bu ñu daan lijjantee fële Tiwaawan wala Thiès, léegi dañ koy lijjantee fii ci suñu digg dëkk bi.
Waaw déedéet, yow kon soxna si.
Waaw.
Kon maanaam bépp këyit bu ñu soxla ca tribunal ba ca Tivaouane, bu ñu ñëwee fii ci maison de justice bii ci Ngaye Mékhé, di leen ko mën a am.
Macha Allah, ba tax na lépp loo xamante ni mbirum kayit la, ah mbirum casier judiciaire la, mbirum certificat de mariage, ba ñi nga xamante ni dañoo am ay problème ci seen tontine yi, lépp jarul ñu koy jéggaaneeti Tiwaawan, mi ngi fii ci suñu digg dëkk bii Ngaye Mékhé.
Kon sunu xaalis tontine ba nga xam ni moom la Modou Ablaye lekkoon, te ñu doon baaganteeg Tivaouane, ñii naan awma jot, ñii naan damay xëy tool, ñii naan mënumaa dem, bu nu ko indi woon fii mu sotti.
Lépp sotti, ba ci wàllum social tam dañ ciy dox.
Waa ku def lii?
Ah ndimbalul commune bi rek.
Allahu akbar.
Ndimbalul commune bi rek.
Gàttal na suñu tànk, yokk suñu développement. Ah, lii xewal la kat.
Kon yow boo ñëwee ni ma damaa jéggee ne Tiwaawan te ñu convoqué la fa depuis ce matin ba tey, ah soxna si négligé nga nag. Te wax dëgg Yàlla fii dëgg la yoon a ngi fi de, waaye nag buñ la convoqué waat la, dañuy daal di jël kayit dañ la convoqué daal di koy jébbal fa nga xamante ni nii ah moo ñu supérieur fi nga xamante ni nii mooy fii ci suñu dëkk bii.
Non, kii moom dañ koo tooñ, loolu leer na ma, dañ koo tooñ.
Da koo tooñ nag, moo ko tooñ.
Dañ koo tooñ.
Waaw.
Détail bi matu ko. Xam nga lan laa lay xamal, demain 9h bu la fi fekkul, conséquences yi di nga ko subir.
Ay waay, tooñu ma di. Mi ngi noonu nag, bu subaa jàmm.
Kon jërëjëf soxna si.
Kon na ku ne leeral affaire am bala ñoo tàggoo.
Waaw waaw.
Waaw.
Wuyu ma, mbaa yéen seen mère bi bañul kuy naan, man damay naan de.
Ñëw yow daal xam nga li ma lay xamal.
Dama lay expliquer rek.
Suba 9h la wax, waaye na nga fexe ba 7h na la fekk fii nga toog.
Bu soobee Yàlla.
6 heures du matin.
Damay fajaru, fajaru laay de.
Jàmm gën lu dul jàmm, nan dem, nañ dem. Maa lay leeral nag, maa lay expliquer.
Bara.
Oh père.
Ci rusloo nga ma dëkk, bàyyi li ngay naan, bàyyi li ngay naan. Waaw, dama ne asalaamaaleykum. Bay naar paate. Dama ne saxaar bu jubeeb gaar day korne peep. Asalaamaaleykum.
Waaw Mamadou Mboup.
Waaye maa ngi lay siyaar waaye maaj.
Waaw doomu nday nama naa la.
Waaye maa la raw, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ci loo nekk waay?
Ça va, sant nañ bu baax.
Naka waa kër gi?
Naka yite yi?
Sant Yàlla moo.
Maa yaa ngi jàmm? Kii sama doom la.
Maa si jàmm bu baax ba.
Kii nag sama dooma mooy Bada mi ngi fi ngénte woon.
Waaw. Moo nekk nii. Ay ba damaa gën a léegi macha allah kat.
Def 20 at la fa def.
Laay.
Bi mu ñëwee indiwul dara. Loxoy kesem la fi indi, mi ngi nii.
Moom Bada. Ndeysaan.
Moo war na di ko nuyoo ay baayam. Ndax fi ne daanaka am ñag la.
Ah.
Xamatul kenn.
Ah Bada. Doonoon sa baay. Sa baay ab kenn yebu ko ci dëkk bi.
Waaw waaw.
Ah. Gis nga ko ni mu mel nii.
Côte d'Ivoire nu fa jógee baax na, waaye moom dafaa jógee bon.
Doon sa Bada. Doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Waaw.
Pourtant moom laa nuru nag père.
Ah waaw waaw nuru ko waay.
Waaw.
Sa baay borom jom la. Te kenn yebu ko fi mu dëkk.
Waaw. Waaw, maa daa mel da ngay génn ni de yow.
Waaw xam nga tey bi tey mu ma invité Walfadjri.
Waaw.
Moo préparé bay dem nii. Yàlla def nga woo ma téléphone.
Ndeysaan.
Ni ma ah sama doomu ndey te daa am lu ma xewle.
Waaw waaw.
Te ku ne xam na sa diggante ak monsieur le maire.
Barke Rasulullaay.
Man la xorom lu mu ci lu mu xoj xat xat bokk xorom.
Waaw waaw.
Looloo waral tey mu xaar nii balaa may dem Walfadjri ñu war a jàkkaarloog yow.
Waaw waaw.
Xale yi nag a ngi nii.
Waaw.
Sama doom a ngi nii Gora Ndiaye.
Ndeysaan.
Ki bàyyi ma sëla. Xale yi ci des nag jiitu nañu.
Waaw.
Tey bu soobee Yàlla dañoo war a toroxale ji tey fële Walfadjri.
Seytaane.
Doom toj sa foofu waaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Kin lu mu xat-xat doqus xorom.
Waaw.
Barke Rasulullaay. Yow dëkk bi ku ne dina invité. Di nga wër télé yi barke maam Cheikh Fall. Sama doom yi na ngeen def waay.
Waaw Njuma.
Siyaar naa leen ñëpp leen.
Kooku Gora Ndiaye.
Non, nuyoo leen ma na ngeen ma daan nuyoo, du ngeen ma daaw leen ma nuyoo nii. Non non, daaw leen ma nuyoo nii. Daaw leen ma nuyoo nii.
Daa am nu lay nuyoo.
Waaw, daa am nu ngeen ma daan nuyoo.
Bada moom it xam naa bu mu nuyoo nag yaakaar naa fi lay soppeeku bàyyi yoon.
Daa am nu ngeen ma daan nuyoo. Noonu laa bëgg ngeen nuyoo ma ko. Sunu dul takk si digg peer.
Dama laa fekk ngay préparé wu dem def émission. Waaye nag dama bëgg rek nga wax ma tuuti ci sa digganteeg Maguette Wade.
Waaw Njumaan, ba ma laajee ci diggante monsieur le maire dinaa ci sawar. Ndax tubaab ne la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme.
Waaw.
Dama ne golo ban ne ko baal léegi dañ ne ma xaj bàyyi dax ñu ne ko lu tax ñu ko bett mu dem ci jikkoom.
Waaw waaw.
Ñu ne ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex.
Barke Rasulullah.
Waaye ku bañ lu Yàlla dogal di nga sonn jaaxle bañ du ko faj sa dara du leer. Maguette.
Waaw.
Dama ne Maguette moo ñëw ngaay changé ngaay. Ñëw taal lamp yi.
Waaw.
Defar armeer yi. Defar tali yi.
Waaw waaw.
Defar stade bi.
Waaw waaw.
Defar abattoir bi.
Waaw waaw.
Ah macha Allah, maa ngi kooku Adja Jooja Njaay la ñuy wooye yaayam.
Maa la wax loolu.
Alaaji Wade la ñuy wooye baay. Mag maxat ñoo bokk ndey ak baay.
Barke Rasulullah.
Dama ne ku juddoo cim tàgg boo naawul jaaxal say mbokk.
Maa la wax loolu.
Moo tax ma ne Maguette nañ ko def ni ko Yàlla def mu noppal leen.
Maa la wax loolu.
Suñu ko def ni ko Yàlla def mu jaaxal leen.
Barke Rasulullah.
Dama ni.
Ah.
Boo tax ba ma ci laajee ci monsieur le maire dinaa ci sawar Njumaan.
Li ma gën a neex ci Maguette Wade.
Waaw.
Mooy subvention yi nga xam ne moom la ASC Gone Ngaay yoroon.
Aha.
Bu ko fekkee 10.
Aha.
Def na ko 15.
Ndeysaan.
Subvention yi nga xam ne mooy ASC gox-goxaan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir koñ yi.
Aha.
Bu dee 10. Def na ko 15.
Te li ma gën a neex nag.
Waaw.
Mu ñoom ñu man te li ma gën a neex ci moom nag mooy. Jaaykati jën yi sax dinañ defar léegi foo xam ne fa lay def indi fa glace ak glacé yëpp.
Chambre Chambre froide.
Chambre froide. Ah kenn du moom waay.
Moom nga expliqué woon ko woon. Ak juróom-ñaari nit ñi mu jël yóbbul leen ci.
Ba pare.
Waaw.
Mu ñëw ngéwal. Ni ma kat gis naa ne kër yi léegi macha Allah dafa xaw a Mu ni naa dugg kër gu ne ma may fa kër.
Xat na, dafa xat. Waaw waaw.
Ni man ko nag la maa bëgg nag ñi amul nga dolli leen.
Waaw waaw.
Nee na ma bu soobee Yàlla. Ko képp ku amul woon dinaa la dolli.
Allahu Ko neexoon jaay ko waay.
Waaye monsieur le maire Yàlla na Yàlla eggale yéenam waay. Barke Seydina Mohamed.
Waaye maaj nag boo xalee.
Aha.
Man xam nga gëj naa xool. Waaw yëngutu.
Te sax per man.
Waaw.
Gën na la gis nga tëgg de.
Sabar.
Dama bëgg a ñam sa loxo tëggal.
Xam nga ñu bari dañoo defe ni man mënumaa tëgg sabar. Waaye Petit Maaj dafa wax léegi lu am solo.
Aha.
Ku juddoo cim tàgg.
Boo naawul jaaxal say bokk.
Yaroo cim tàgg.
Aha.
Boo màggee. Boo naawul jaaxal say bokk. Barki Rasulullah. Waay. Man nag bu may tëgg damay xaax di tifli, damay xaax tandiku. Waaw dama naan xaax ba nga defee damay dem ma ne tëf. Waaw. Waaw waaw.
Waaw.
Yow laa